Sama yaay Dieyna.
Voilà, salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV, Africa Press 24. Tey mu tombeek premier jour bi nga xamante ni moom mooy appel Laayeen yi 2023. Gis ngeen depuis ce matin ñu ngi ci couverture bi, wan lañ leen image yi nga xamante ni moom moo amee woon fële ca jumaa ja, aussi ambiance bi nga xamante ni pèlerins yi dund nañ ko ci seen i mbégte tey bi. Mais du ñu dugg Cambérène ba génn tey seet si wuñu ki nga xamante ni moom mooy Bébé Dieyna ak yaayam. Bébé Dieyna, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum waa Univers Info, Africa Press 24, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Mais namoon nañ la de.
Maa leen raw lu baree bari.
Ah man de namoon naa la moom.
Yow moom maa la raw lu baree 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 bari.
Ça va?
Ça va bien.
Mais tey noo dundee appel bi?
Ah, appel bi moom dama kontaan rek, am mbégte, ndax Yàlla ak Mam Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar.
Tey boo doon wax tuuti ci Mame Baye Laye, loo ñuy wax?
Mam Baay Laay daal, ñëpp leen kese lañ ko seddeel, mooy dafa baaxoon, teg ci maanu na. Waa.
Kon loolu war nañ see jàng.
Bu baax kay.
Tey boo doon wax ak ñi nga xamante ne dañuy roy Mame Baye, loolu la lay wax?
Dama leen di wax ñu bañ a teggi seen tànk rek, gën a góorgóorlu, gën a jàpp tamit Mam Baay Laay, fonk ko bu baax.
Macha Allah. Mais noo gisee thème bi nga xamante ne suñu xalif bi joxe na ko ren, mu nekk jàmm ak li nga xamante ni moom mooy développement, maanaam yokkute, mu doon loo xamante ni soxla nañu ko lool ci fii Sénégal fi mu toll nii? Yow loolu lan nga ciy wax sa xalaat?
Dama kontaan rek, am mbégte bu baax a baax a baax, ndax loolu moom lu baax la, te tamit am na kii nii tiyaaba.
Waaw, parce que dañuy gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy kilifa ci surtout politique bi. Waaw, ñii di wax fee, ñii di wax fële, ci mu doon loo xamante ni du woon Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu xamoon, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi xool ci ñoom ci ay xale. Waaw, tey buñ leen gisee ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci internet bi wala boog ci presse bi wala waaw pour globaliser, di wax ay kaddu ñaaw yoo xamante ni kenn doo ko rafetlu. Tey xalif bi génn wax ni thème bi mi ngi wax ci jàmm, ndax boo amul jàmm doo tal dara. Tey fële porte parole bi noonu la ko waxee, mu ne bu ñu amul jàmm duñu nekk ci jàmm, bu ñu amul jàmm duñu mën a def dara. En tant que Bébé Dieyna, yow mi nga xamante ne xale nga, mais àdduna da lay dégg, da lay bàyyi xel, tey boo doon delloowaat tuuti ci xel, loo ñuy wax ci loolu?
Dama bëgg ñëpp rek ñu respecté, waat ñu respecté région wu kii nii, religion wu nit. Waa, bañ naan kii tukulóor la, kii séeréer la wala dara. Waa, ak géwél yeeg tëgg yi ñu naan kii duma ko may sama doom, loolu lépp du indi jàmm, ay fitna kese lay indi, te su ma sañoon fii yëpp day am jàmm.
Ah, macha Allah. Mais Bébé Dieyna, temps yi dafa am ñoo xamante ne dañ ma naan, xam nga dañoo amoon man ak yow benn vidéo, yaa ngi koy fàttali?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, waaw.
Heure bu ma ko dugalee dañ naan waaye ana Bébé Dieyna, ana Bébé Dieyna. Léegi yow tey ñoo leen di wax ñi lay laajte?
Ah, maa ngi nii rek, te képp ku ma bëgg rek maa la raw lu baree bari, te fii la ëppee. Maa
Projet yi foo si toll?
Projet yi, ah, jàng bi loolu moo tax.
Ah, ok, yaa ngi koy bàyyi xel daal.
Maa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Xaa ñu nuyu suñu maman, parce que suñu maman ñu waxtaan ak moom it, ndax moom it, ah, kenn demul mu des de, mais jox ma bleu bi. Bleu bi. Ma ni bleu bi jox ma ko.
Dama koo xaw a kaseeg seen kii sax.
Suñu logo bi.
Seen logo bi.
Baa xeeboo ni nga def.
Non, dama simple rek.
Eh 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 eh, raw nga ñëpp de.
Ah bon.
Raw nga ñëpp de. Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, di wax salaamaaleykum, maaleykum salaam, xaw ma nu ñu ko ci waxee sax. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Univers Info, di leen wax site bi yàlla na egg fu kawe kawe.
Mais tey noo dundee appel bi?
Appel bi, ah, sant Yàlla, gërëm Maam Baye Laay mi waral bis bi. Di ñaan yàlla nañ ko yàgg a féete rek. Bisu mbégte la, bisu xéewal. Ñu ngi noonu daal, li mu ëmb bari na.
Macha Allah. Noo gisee thème bi nga xamante ni xalif bi joxe na ko ci muy woote jàmm ak li nga xamante ni moom mooy développement?
Ah, jàmm moom fu mu amul rek du fa xaj, ndax jàmm mooy lépp. Ñun moom lañ xam, moom la ñuy woote. Di ñaan Yàlla saxal ñu ci tàppe xol yépp.
Parce que tey dañoo gis loo xamante ni donte sax waaw daan na am, mais tey dafa gën a fës, ndax dañoo gis ñoo xamante ni comme ñii dañoo nekk ay tijaan, ñii nekk ay laayeen, Ñi nekk ay xaadar, ñi nekk ay ñaseen, ba ci catholique yi nga xamante ni sax bokkuñu religion, mais ñoom tey dañoo ñëwoon assister li nga xamante ni moom mooy appel bi. Mu nekk lu rafet loo xamante ni tey yow boo ñu doon wax, lan nga ñu ciy wax?
Ah, bis bi moom doo xàmme kii nit ak jinne ak ñëpp dañuy ñëw uy si ci bisu Baay Laay bi, parce que tey ku xool tey dëkk bi mënoo ko xam tànk génnoo nag. Yow mi di wax ak man sax boo génnee xam nga li ne ci dëkk bi. Kon mi ngi noonu daal.
Waaw, mu doon lu rafet loo xamante ni comme ni ko ñëpp waxee, ni ko waxee, mais projet yi foo si toll?
Projet yi maa ngi ci.
Ñu xaar lan?
Ñu xaaraat ni rek ci yeneeni saison rek, incha Allah.
Tey boo fekkoon am nga loo xamante ni bëgg nga ko jàllale te laaj ñu la ko, lan lay doon?
Lu ma bëgg te bëgg ko jàllale?
Waaw.
Ah, li may wax mooy na Yàlla ñu ñaan Yàlla tàppe xol yi rek, ndax dëkk bi moom fii ak xol yi yéenante wuñ jàmm, jàmm du fi mus a am. Waaw, ñu ngi noonu, loolu daal laay jàllale.
Li nga wax nii daf ma delloowaat tey suba, ndax ñu ngi woon ci cérémonie bi fële, d'ouverture bi. Ki nga xamante ni mooy porte parole bi, dama jàpp turam. Mais nii ma ko waxee noonu la waxee, parce que nee na bu fekkee ñun yeneen.
Mamadou Lamine Thiaw.
Waaw.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyuwaale.
Ndeysaan.
Di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ndeysaan. Bu fekkee ñun yéenante wuñu jàmm rek, lii ñu nekk tey muy appel sax duñ ko taal. Ndax bu boobaa ku nekk dina nekk ci benn fitna boo xamante ne duñu xam fu muy yem. Kon lépp jàmm la daal.
Moo tax lépp rek jàmm rek ci la lépp xaj, parce que dëkk bi booy xool yéenante wuñ jàmm. Nit ki da nga koy gis mu jaral la lu ne, ñii di dem ci sëriñ mu jaral leen yàq doomu aadama. Xam nga kon kooku yéenewul kooku jàmm. Kon moo tax ma ni rek lépp luy waay di njëkk a ñaan ginnaaw jaamu Yàlla, jàmm moo jiitu lépp. Man moom laa gis.
Waaw, mu doon ay kàddu yu rafet yoo xam moom la tàggatoo. Ñu jël suñu maam. Waaw, moom it mu sànni ci ay kàddu yu rafet yoo xamante ni voilà. Maam booy, siyaar nañ la.
Ma yal nañu Yàlla boole yool bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maam booy, tey noo dundee bés bi?
Waa, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Di ziar ñëpp, di kontaan ci bis bi, macha Allah. Tubaar fakàlla, yal nañ ko yàgg di féete ay ati at. Waaw, ñun Caba moo ñu fi indi. Ñun maamu Jeena mi, macha Allah, sunu xarit la. Macha Allah, moo ñu invité. At mu jot nii la, at mu jot nii la, yal nañ ko yàgg di def at mu jot. Di kontaan ci bis bi nag, tubaarkàlla, macha Allah. Di sant nag Rama mi, macha Allah. Di sant sama sët bii nag, kii sama sët la, sama fans la. Man macha Allah, ba mu duggee ci seen waar bi, dama ko bëgg sama xol bi. Boo ko gisee di ko seetaan, damay kontaan ak kontaan bay bëgg dee. Mu nekk sama fans nag bu baax. Nuru sama waa kër yi nag benn lañu, xam nga wax dara dafa foor. Te macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale, yal na ko Yàlla lafal cat, musal ko ci bët bu aay ak làmmiñ bu aay, xel mu aay, kasara gàtt fan ak déggu jaay, yal na ko ump ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jëmale ko ci kanam nag, boole ko ak yéen ñii mu ànd ak yéen, macha Allah. Yàlla na ngeen jëm ca kanam a kanam a kanam. Kontaan nañu. Bis bi nag moom, macha Allah, toujours nii lay mel, day neex rek, day neex rek. Tubaar fakàlla, maam Baye Laay, tubaar fakàlla, sunu maam la, sunu lépp la. Saa bu wootee ñëppay kontaan, ndax bëgg na diine, bëgg na Yàlla, bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Fee mu tëdd ne, yal na Yàlla dolli leeram te Yàlla taas ñu ci barkeem. Macha Allah, kontaan nañu torop. Sant naa bu baax, gërëm bu baax, di gërëm Cabalaay nag, maamu xale bii, di gërëm ñëpp, képp ku fi teew rek, ak maamam bu góor bi muy sunu sëriñ bi, nu mu tuddati sax, Aliou. Den gërëm Aliou Gadiaga. Waaw, ndax yëpp moom la, moom tam macha Allah, moo uuf njaboot gi yëpp. Kër gi benn lañu, amul niiroo, amul ŋaañoo, ñëpp benn lañu. Kër gi tubaar fa kàlla, yal na Yàlla lafal cat. Kontaan nañu, macha Allah.
Mais yaay booy, duñ la bàyyi ndax maam nga, mun nañu jàpp maam, mun nañu jàpp yaay. Tey ni nga gisee li nga xamante ni mooy Sénégal, maanaam moo bëggaat nga woowaat ndaw yi, ñun suñu génération, à ce que ñu gën a conscient, xam ni dara waruñu lu dul la nekk ci benn voie bu baax boo xamante ni duñu dégg ci fitna. Parce que ñun jàmm rek la ñuy dox.
Dëgg la.
En tant que yaay tey boo doon woo ñun ñi nga xamante say doom lañ, loo ñuy waxaat ci
Li ma leen di wax mooy ngeen nekk benn, bokk ndey, bokk baay, ndax àddina bi fi mu ne nii Bu ngeen toppee ñi politiciens yi, ñii di wax fii, ñii di wax fee, sunu dëkk bi day yàqu rek. Te sëriñ saa ngi ñaan, ñëpp a ngi ñaan pour jàmm am ci réew mi. Dañoo bëgg Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ku war a falu, yal na Yàlla xam na. Ku warul falu, Yàlla xam na. Bon nag nañu gëm ni sunu borom rek, ku lu am rek Yàlla la. Nañu xam ne rek lu am rek Yàlla la. Nañ ko rafetal te ndaw yi ñuy dégg ay waxu kilifa, di dégg waxu sëriñ yi. Waaw, mooy dëgg. Wante nekk fii ŋaayoo ngi yoo toj oto jàmbur yi, kër jàmbur yi, loolu rafetul, rafetul. Man de ku ma ci déggal, man de sama doom bokk ci, te ku ma ci déggal doo ko def de. Waaw waaw, ndax lii day yàq réew, yàq di nga doomu aadama yi ñu ci dee, macha Allah. Loolu jaru ko, jaru ko. Ndaw yi nañu dellu seen xel. Waaw, tey dégg ndigal. Man de loolu laa leen di wax. Waaw, man daal moom laa leen di wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Comme li ma dëkk di wax rek, maa ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant Baye Laye ak Seydi, di sant njabootu ak lu bayti bi yëpp ak bépp xalifa diine, xalifa aada, di gërëm samay xarit ginnaaw Yàlla ak samay ñaari waajur. Maa ngi gërëm sama yaay, di gërëm samay xarit, di gërëm tànnee ne mi bëgg sama doom di nekk sëtam nag, gërëm sama yaay bu baax nag, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg fi. Maa ngi gërëm Nday Awa mi jóge Unité 21, baax, yaatu, tabe. Ami Libee maa ngi koy gërëm di ko sant, mi ngi jóge ba Thiès moom itam, sama turandoo goroom la. Maa ngi gërëm tam Ami Ngoone. Ami Ngoone tam aw ma fayam moom it, macha Allah, Tëngéej la dëkk, mi ngi ne baax, bëgg ma, respecté ma, lu ma neex neex na ko, lu ma metti metti na ko. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm ñongo mi toog, maa ngi koy gërëm, borom 21, di gërëm Caba, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Ñoom taan Mareem Kebe, ma jigéen, maa ngi koy gërëm, sama xarit boobu ma jigéen, maa ngi koy gërëm bu baax. Mami xaritu Jeyna, maa ngi koy gërëm, sama doomu xol la moom, Yàlla def na loolu. Bàyyiwuma kenn, macha Allah. Xaama paas la ko léegi ngeen waxtaan ak Awa Ndiaye la am.
Ami Ngoone.
Mën nañu xam tur?
Ami Ngoone.
Ami Ngoone.
Mbaye.
Ami Ngoone bàyyeekoo fa?
Tëngéej.
Tëngéej, ñëw assisté appel bi.
Waaw.
Tey noo dundee appel bi?
Ah, ku nekk xam na ne su ma gisee ci appel bi, Yàlla ak Rama la, ndax man taalibe borom daaru la. Ku ma xam Sikori nga ma xamee Touba, mais su ma ñëwee, waaw, maa ngi wàcc Sikori. Ku ma gis ma ñëw ci appel bi, Rama ak Jeyna moo tax ma ñëw fi, parce que appel mas naa fee ñëw, mais yàgg na. Mais ren su ma ñëwee, Rama moo tax, parce que kii manuma wax, mais tey damay faussé wax, dafay kenn ci man, barki Cheikhul Khadim. Man lu ma du ma du wax, du ma wax lu newul ci man, parce que kii manuma wax ci moom. Su may wax ci moom fii laay fanaan. Ku ma gis day foog na ñu ñaa ñoo bokk ndey ak baay, barki yonent bi. Manuma wax ci moom, sëñ bi, bàyyi naa ko ak Yàlla, barki yonent bi. Kii ku ñuy xaar ci àddina, man ak moom rek, Yàlla na xaar di Rama. Ku lay see fexeel rek lu bon, Yàlla na ka suñu borom weer bëccëgu ndar kaam. Kii dama ne kii est-ce que du wàlliw bu nekk ci biir ñi te xamuñu ko. Rama day kenn ci man, manuma wax ci moom, sëñ bi. Man du ma waxantu, ku ma xam ci fulla ak fayda la ma xam. Maak moom nag du tay, du démb, du bërki démb, xam na, xam naa doomam ji mën nañoo seede nag. Jeynaa mii bor naa ko ba muy nekk xale, barki yonent bi. Man du ma waxal nit lu neewul ci man, mais bàyyi naa ko ak Yàlla, parce que man du ma wax ci moom.
Ma leen di fay.
Mën nañ xam tur bi?
Awa Ndiaye la.
Bàyyeekoo fan?
Parcelles Unité 21.
21.
Waaw.
Awa Ndiaye, tey noo dundee appel bi?
Ah, bés bi de borom moo ko waral ak Rama mi ma teewal ko chaque année, nekk sama xarit bu baax te wane ko tamit dëgg si moom, ndax Rama lu ma xewle, Rama moo si njëkk. Ba barki démb lu ko téere affaire appel ba may ngént ji sama doom moo tax teewu fa, mais Rama xeebu ma benn yoon, te ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Jëy naa mi ak sama doom bi ñoo marché ba ñuy nekk xale ba léegi. Te Rama nag ay ati at mën naa ne bëri na wala bëriwul, mais benn jikko la yor. Rama benn jikko la yor, du tricher. Ku ñëw di ko wax Awa Ndiaye lii lii, du la faale, te bu ko neexoon mu topp waxu ñooñu. Mais Rama borom baax la, xol bu rafet la yor, ku jullite la. Ku ko jàpp nag, jàpp nga gor, jàpp nga garmi, ndax Rama amul benn problème. Nii la oyofee, nii la mel.
Lu mu yéene boppam la yéene ñëpp. Ma koy ñaanal nag at bés bii ñu ñëw tey, Yàlla nañ ko ñëw ay bési bés si bésu borom bi. Ñu ñaan suñu doom bi Dieyna, kereyam bi mu nekk, Yàlla na dem ba kawe, ba ñun ñëpp muy yóbbu yaayam màkk at maamam bi toog. Waaw, incha Allah, loolu lañ koy ñaanal, Yàlla bàyyi ko fi. Merci.
Tey mu doon ay kàddu yu rafet yoo xamante ni ñun xam naa bu ñuy tëj la ñuy def suñu séeréer par rapport ak li nga xamante ni biñ koy xam ak ni ñu ko xamee ci lu baax. Wallahi lazim.
Waaw. Ah, Rama daal benn jikko rek laa ko xamee, benn jikko rek. Waaw, ku dëggu la, kuy wax dëggu la. Waaw, ku baax la daal, li ma mën a wax si moom. Ku baax la, bu jàppee du bàyyi, bu jàppee du bàyyi, gor la. Man moo tax ma jàpp ko, mu dal, mu jaral ma lu mu xewle, ma dagg paas ànd ak sama doom ñëw. Waaw, woon na ma daal benn jikko boo xam ne changé na si man. Waaw, maa ngi koy ñaanal daal Yàlla bàyyi ko fi, may ko borom kër tamit bu baax, bu gën si moom, bu ko antan. Waaw, xol bu rafet la yor.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Xaa ma jox xaritu Dieyna mu am waxal.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mën nañu xam tur bi?
Man Mame Thiaba Kébé.
Ah, yaa suñu yaay.
Waaw, maay seen yaay.
Ah, macha Allah. Maam, kon maam, tey noo dundee appel bi?
Ah, appel bi xanaa ñu sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant Baye Laay rek, moom mi nga xam ne moo ñu fi indi ñun ñëpp. May sant sama bàjjan, sama turandoo, muy Mame Thiaba Kébé. Moom moo tax ma ñëw fi. Moo fi ñëwee tey, moom moo tax ma ñëw fi. Moom tam dama koy sant, di ko gërëm, di gërëm sama doom bii Rama. Kii du jaar ci sama tur, yaay rek la may wax. Dieyna mii doomam it du jaar ci sama tur, sama Maam Thiaba rek lay wax. Kon moom tam dama koy ñaanal lii mu dugg nii, Yàlla na ko jik te mu doon ay ndami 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 ndam. Lépp lu mu sumb, Yàlla na ko jeexal. Xale la, day door a door. Nañ ko ñaanal bu baax a baax. Man moom du ma jug si di ko ñaanal moom. Ni may ñaanalee yaayam ji, man noonu laa koy ñaanalee moom. Ndax yaayam dafa sës si man rëkk te duma rëkk. Sama xarit la, sama rakk la, sama doom la. Bëgg ma nag, teg ma sama place. Su ko neexoon danaan man turandoo yaayam dong laa, mais def ma bëgg. Kii li mu def nii maa ko dàq 10 000 yoon, mais tey du ma jooy, du ma jooy. Ndax kii dafa sori si man. Ku ma naan yaay, bés bu ñu lay takk, or laa lay solal. Bés bu ñu lay takk, or laa jël takkal la ko. Kon kii ku ma bëgg la, dama koy ñaanal lool. Yéene boobu mu am ci man, man moom laa am ci moom. Ñuy toog moom tamit ba ñu koy takk, ñu di ko làngal, may direeku di ñëw di ko takkal or moom it. Di ko ñaanal sama sët bii, sama sët, sama doom moom tamit. Di sant ñëpp tamit, gërëm ñëpp. Waaw, di sant sama bàjjan tamit bu baax a baax a baax a baax. Sama bàjjan Mame Thiaba Kébé, maa ngi koy sant moom bu baax, sama turandoo, sama xarit. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Fay naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Mën nañu xam tur bi?
Tur bi Mariam Diop la.
Mariam Diop. Ak yow sama yaay la. Mariam Diop, tey noo dundee appel bi?
Appel bi xanaa kontaan te rek. Kontaan bu baax a baax ci jour Seydina Limamou Laye bi. Defuñu lu dul kontaan, alhamdulilah.
Ñu gis ne biñ fi ñëwee léegi, yéen ngi dégg ay kàddu sedd yu rafet yoo xamante ni jëmale nañ ko ci seeni doomu ndey, mun naa ko waxee noonu. Muy Rama ak bébé Dieyna doomam, mu doon ay kàddu yu rafet yoo xamante ni yow tey boo doon ñëwal envers moom, loo ñuy wax?
Rama sama sœur la, mën naa ne nit ku baax la. Rama foo ko gis ay bëñam ngay njëkk gis. Bañ na ko ba dikkul di woo Caba mi yaayam chaque jour, ñëw leen dal ci man, ñëw leen dal ci man. Bébé Dieyna tam di nit ku baax, macha Allah. Xale bi bi mu dugg see fii ay bëtam ngay njëkk xool, ku nekk mu nuyu la, ku nekk jox la loxo, bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. Vraiment ñu baax lañu. Rama moom kuy wax ci moom ci lu baax rek, yaakaar naa ne doo ci jóge. Ku baax la vraiment.
Baax de moom mënut a weesu baax. Kon mais nañ ko yemale foofu, xool yeneen jaay. Ñu wax ñoom it seen kii.
D'accord.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan rek ci yéen. Macha Allah, ci li ngeen defal Dieyna. Dieyna moom sama sët la, man maay maamam. Maa ngi maamam, sunu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, sama sët bu baax la nag, bu bëgg ay maamam. Yaayam sama doom la, Rama. Sama doom ju baax la, ju bëgg yaayam, bëgg ay magam, bëgg ay rakkam.
Bëgg ñun ñi di ay tàntaam. Kon Dieyna dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko boroom kër bu baax bu ko mën a yor, mën a yor yaayam ba yoraale ñun maam yi. Ñun ay maam lan nag, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, te dañoo yeb de, daa yeb ay maamam torop. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Waaw, merci waay.
Maam booy, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mën nañu xam tur bi?
Man ngeen xam?
Mën nañu xam tur bi?
Waaw, Maam Caba Kebe laay.
Yaay maamu Bébé Dieyna?
Maay maamu Dieyna, sama sët bi.
Nduroo ngeen de.
Nuroo nañ di, waaye maa ko dàq.
Man maa ngi si Bébé Dieyna de.
Maa ko dàq de.
Non, non, non.
Dieyna dafa ñaaw de.
Déedéet.
Ah, Dieyna dafa ñaaw.
Xoolal, xoolal kii.
Moo kii bu meleen ni man daw ba fatu.
Ah.
Waaw.
Mais maam, tey boo ñu doon ñëwal ci appel bi, loo ñuy wax?
Ah, xanaa kontaan. Bisu Baay Laay bii mu woote woon aaji boo daay laay, nit ak jinne ñëpp ñëw, nit ak jinne ñëpp ñëw nañu ci wootem bii, di ci mbégte, di ci kontaan, di ci ñaan Yàlla suñu borom bi ñu fekk ay at yu baree bare. Waaw, ak mboolum jullit nag, ñii ñëw ren, bu déwénee ñii ñëw Yàlla nañ ko ëpp, te dinañ ko ëpp sax nag, ndax Baay Laay ba mu wootee aaji boo daay laay ne nit ak jinne, nit ak jinne, fi mu ne nii ñëpp ñëw nañu di kontaan ci bisu Baay Laay bii, di ñaanal, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla dollil ay leer, Seydina Limaamu taas ñu ci barkeem ak doomam ji tëdd fii ci Cambérène, Rowa Laay Isaa.
Tey boo ñu doon ñëwal ci Bébé Dieyna, ki nga xamante ni mooy yaayam, loo ñuy wax ci ay seede?
Xanaa kontaan rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko borom kër bu baax nag. Loolu laa koy njëkk ñaanal, man na ko Yàlla may jëkk borom kër bu baax bu ko antan, antan ñu, antan mboolum jullit.
Jërëjëf, jërëjëf. Leen di ñaanal.
Sama turandoo bii Caba Kebe, doomu Paap Kebe, maa ngi koy ñaanal bu baax. Man mii maay bàjjanam, te bàjjan mooy baay. Papa Kebe mooy papaam, Penda ba mooy yaayam. Man mii lañ ko tuddee Kebe Njuga Aleeg Mbay. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla may yow tamit borom kër bu baax a baax a baax a baax, may ko mboolum jullit. Léegi bu muy ñëw, andil na ma yére bu rafet bu riis, andil ma cuuraayu parfum, dara manqué wu ci. Kebe Njuga Ale, ku lay xaar Yàlla na xaddi. Doom ju bëgg bàjjanam la, doom ju bëgg bàjjanam la. Kebe Njuga, li ma lay ñaanal ci sama xol bii laa ko tibbe, Yàlla na nga teeri, Yàlla na nga teeri ci barke Baay Lay borom bés bi. Balaa déwén ci woote Seydina Limaamu bii, Yàlla na la Yàlla may ku la antan, antan ñu, antan mboolum jullit. Jërëjëf Kebe Njuga Ale, bég naa ci yow lool, Yàlla xam na ko ak yonente bi.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni moom lañ fi waxtaanee ci jigéen ci appel bi ak témoignage yi nga xamante ni def nañu ko ci Rama ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Dieyna. Waaw, comme ni ñu leen ko doon defalee, am nañ xëy na am nañu yaakaar que ni da ngeen am mbégte ci li nga xamante defal nañ leen ko tey ci couverture bi. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, remercier ñi nga bëgg a remercier ñëpp.
Waaw, dolli sant Yàlla rek ak borom bis bi, bàyyi la ak Seydi. Maa ngi dolli di leen sant rek, xam nga, di gërëm sama yaay. Maa ngi dolli sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, gërëm samay ñaari waajur. Maa ngi gërëm Awa borom 21 Caba, sama yaay ji, maa ngi koy gërëm bu baax. Moom tout le temps mi ngi yor pusaam di ñaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi gërëm yonga tam bu baax, raq ju neex a raqool la. Maa ngi gërëm ñi fi toog ñëpp daal. Amili ben maa ngi koy nuyu bu baax, borom Thiès, Bilaan neex a kiyal, borom jàmm ju bari ji, maa ngi lay nuyu bu baax, di gërëm sama doom ji bu baax, mami, gërëm ami ngoone, moom mi ngi nii daal. Ku ma bëgg mu bëgg la, ku ma bëggul jaral na koo fitteeku di xeex. Borom Tëngéej, aw ma fayam. Mi ngi noonu daal, dama ko sonal ci bépp côté. Lu muy jënd def ko ñaar andil ma. Presque chaque jour bu ma toogee fii nga gis mu ni allo foo ne, jour tel dinaa fi ñëw yendu silma. Ki la bëgg daal amoo fayam. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm samay mag. Maa ngi gërëm Kebe, Kebe John Séeri Jamil Thioune. Maa ngi gërëm Libaas Ndoy, Seydi Laay caat bu góor, sama xol kooku sama xarit la. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal wér.
Gërëm fi may toog sama waa kër gëbla ga daal, kër ñoom Anta Fonde. Maa ngi gërëm képp ku fay toog, Binta Mbay, Ndey Zo, bàyyiwuma kenn daal, bu ma limee damay juum, ñoom Ceewa Saar, ñëpp daal maa ngi bége ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax bisu Baye Laye ak Seydi bi Yàlla nañ ko yàgg a féete, Yàlla nañ ko yàgg a fekke, ànd ak wér, sutura, teraanga gu yaat. Comme li may tëje rek, di ñaan Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ndax xol yi moom buñ kole wantewul rek dara du baax. Mi ngi noonu te Sénégal loolu moo ñu tardeel, li ñuy dem fii di uti dëkku jàmbur ci yoon, ñoom ñoo waroon ñëw di ut si suñu dëkk. Lu ñu tardeel soxor bi donc. Kon Yàlla na Yàlla defar lépp, tàppe xol yi, dolli jàmm. Maa ngi leen di gërëm, di wax waa Univers Info, maa ngi leen di gërëm bu baax, gërëm sama góor Galo. Site bi Yàlla na yéeg fu kawe kawe ci barke Seydina Mouhamed ak ci borom bis bi Baye Laye ak Seydi bi tax ngeen ñëw fii ci appel bi. Aw ma seen fay. Di ñaanal sama doom, maa ngi ñaanal Jéena, sama xarit, ñaanal raqam la Saaliw ak Lamine sama taaw bu góor, di ko ñaanal moom mi doom bu bëgg yaayam la, bu ma yërëm, boo xamante ne bu ma ko dee dóor sax mooy ëlbatiku di ma neexal, man du ma ko neexal, mooy ëlbatiku di ma neexal. Xol bu rafet la yor, maa ngi koy ñaanal aar bii mu dugg, Yàlla nañ ko séntu fu kawee kawe, fépp fu mu bëgg a egg Yàlla na fa egg, ak képp ku ne ci aar bi maa ngi leen koy ñaanal yokkute ak wér, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ pexeb noonu. Maa ngi leen di ñaanal jàmm daal.
Macha Allah, mu nekk ay kàddu yu rafet yoo xamante ni gis nga remercier na ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon bokk ak moom li nga xamante ni moom mooy appel bi. Ñu bàyyi bébé Dieyna moom it mu def fermeture la. Bébé Dieyna, looy tàggoo?
Ah, maa ngi tàggu ñëpp di leen wax bye bye. Sama fans yi maa ngi nuyu, maa ngi gërëm bu baax waa fans club Bébé Dieyna. Waa ñoom ñëpp.
Nañ ma ci boole.
Boobaa xam naa yaay nekk mag bu góor bi wala suñu nijaay. Waa di leen gërëm bu baax waa fans club Bébé Dieyna, yéen ñëpp aw ma seen fay. Waa maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ak sama yeneen fans ñoom ñëpp. Waa di leen wax maa leen gën a bëgg, lu maa leen raw lu baree bari daal, aw ma seen fay. Bu may wax si yéen fii ba suba du ma fi jóge. Waa di gërëm sama ñoom maam Caba, waa ak sama maam bu ndaw bee maam Caba tamit. Waa di ko ñaanal fii balaa weer bi ñu siy génn rek, Yàlla na ko Yàlla may jëkkër bu ko àttan àttan ñu ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñëpp ñu fi toog. Waa ñoom tata Awa, tata Ami Libin, tonton Nongo, tata Nongo, Tamarem, waa tonton Birane ak sama xarit bi mami, waa ak tata Ami Ngoone sama jumelle yaay bi. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa bye bye nag, maa ngi leen di tàggu. Ak waa Univers Info, yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa bye bye.
Merci. Ndeysaan, mu doon ay kàddu yu rafet. Am nañu yaakaar que ni tey appel bi lépp mujj na yemb quoi, ndax gëjoon nañu gis nga xam mooy bébé Dieyna idem comme yaayam, mais tamit ñun ñuy wax ñaari moo rek ci yoo xamante ne gis nañ ko ci yaayam ak ki nga xamante ne mooy bébé Dieyna, ndax yàggu nañu tase ay tournage yoo xamante ni waaw ñoo koy bokk, mais comme ñi ngeen wax rek moom lañ leen xamal, Yàlla xam na ko, mooy ñu dal lañu. Gis nga dafa wax léegi ci bébé Dieyna ne doom ju bëgg yaayam la, bu ma koy dóor sax moom mooy parewaat di ma neexalaat. Lii nii c'est pas la première fois ma dégg ko ci moom, ndax nekkoon nañu tournage boo xam ne ñoo ko bokkoon. Waaw, moom ak bébé Dieyna des fois ñu raak, xam nga, mais da ngay lii mu wax nii dama koo déggoon ci loolu. Mais daal ñu doon ñu baax ñoo xamante ni macha Allah, li nga xamante ni moom la leen ñëpp ñaanal Yàlla na leen dal te Yàlla na gën ci yéen. Waaw, di remercier tamit yéen ñi nga xam yéen a ñëw assister ko. Donc dañ leen di waxaat encore une fois, dañ leen di bàyyi fi ba beneen yoon incha Allah, bu ñu ñëwee mu dàkk bi incha Allah. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.